Bés boo xam ne daal dinañu ciy gis ak réussite, maanaam mu daal di nekk loo xam ne amaana ka sax ñenn ci seen ay xel njort gañ ci amoon demeewul noonu. Li ko waral nag mu di ay at yoo xam ne toog na demul fële ca Bercy. Waaye li nga xam ne moom moo nekk buzz ci Bercy bu Youssou Ndour bi bokk na ci yenn plateau yi nga xam ne déplacé na ko utaleeg moom ca Bercy. Waaye ñu gis ne ay nit yoo xam ne jóg nañu ngir ŋàññi ko ci, ku ci mel ni Queen Biz mi bind def ab post ci Facebook ne Youssou Ndour, naam bu fekkee ne que bindul Youssou Ndour, dafa daal di fësal ab vidéo boo xam ne ca la daal di titré rek ne c'est un délinquant fiscal, maanaam li nga xam ne moom moo di ci jamono ji sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe. Xelum Youssou Ndour demul fenn fu dul woote puukare ak mbaboor Mumbai utali ca Bercy, moom ak ay ñoñam. Nee na na sénégalais yi yeewu. Kaddu yi nga xam ne wax na ko nag, ñu bari daal dinañu koy ñaawlu. Waaye yemul foofu, ca bisu Bercy ba ñu daal di gis itam Youssou Ndour daal di def ab invité surprise boo xam ne defalu ko kenn ku dul Omar Pène. Youssou Ndour moom ci boppam daal dinay leeral ana lan moo tax mu choisir année bi kii la di Omar Pène. Nee na doomam di Birane Ndour moo ko daal di imposé ngir mu invité Omar Pène, ndax soxnaas Omar Pène di Banna Ndiaye moom mu uufoon doomam bi la di Birane Ndour tuddal ko ko. Waaye ñu gis ne bi Bercy bi passé ni ki démb, Youssou Ndour dafa daal di defaat ab raxas kenn koo xam ne rek ràññee nañu ko lool am nataalam ci Feeling Dakar, mu di Jimbori, jógaat yàkkati lu mel ni xeme ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Nee na ko jot na nag mu arrêté, ndax boo demee bay woy say doom di ñëw, ngay dem bay woy say sët di ñëw, fii la war a mën a teg tànkam nag, ndax doyal nañu ci li nga xam ne moom moo di Youssou Ndour ak ay Bercy. Loolu moo nekkoon buzz bu njëkk bi, Ameth Ndoye.
Bëgg naa ci am réaction monsieur Mboup par rapport ak Youssou Ndour, critique yi nga xam ne jot na ko récemment ci Bercy bi.
Waaw, déjà.
Ak parfois yéen ñi acharnement bi ngeen di def ci këru liggéeyukaay bi.
Déjà bu fekkee Youssou Ndour, ñun ñi ñëpp defe naa ni ay woyam amul ku mu bégalul. Waaye nag nit bu demee ba am benn responsabilité ci dëkk aussi, comme ni ñuy critiquer journalistes yi, noonu lañ koy critiquer. Et bokk na ci li ñu koy critiquer mooy que askan wi ni ñu ko doon sentiré 2012, mu daan taxaw di yenu saaku ceeb ni dëkk bi dafa cher, dund gi dafa cher, tey la dund gi gën a cher. Tey nag sentir nañu ni dafa nekk ci beneen logique, et logique boobu am nañu ko mënul la nangul, mooy que dafa doon porteur de voix, dafa doon koo xam ni nii ñuy amee Sadio Mané, nit ñi di ko xam à l'étranger, noonu lañ koy xamee. Kon dinañu bëgg même buy dem Bercy, way yam daan wax naan dund bi dafa cher ak na mu doon taxawee ci coono askan wi, bi yoon war naa mën a taxawee noonu.
Woyetul woy yooyu.
Woyetul way yooyu. Léegi nag li muy way, c'est pour divertir la jeunesse. Bu ay vacances citoyennes nag, affaire yooyu am nga xam di wër di wutal ay concert nit ñi pour peut-être fàtte loolu leen seen coono. Ci loolu la nekk. Moo tax ñun du ñu ànd ak moom ci logique am. Maintenant nag liberté am na ko, bu ko neexee mu continuer di way. Waaye ñun Youssou Ndour ma ñu daan bégal ci wayum ñi daan ñu bégale naan coupure courant bi, Youssou Ndour moomu la ñu bëgg a gis. Mais
Te pourtant bi muy yéeg sur scène, tenue militaire la sol pour wane ne réewam.
Il est toujours engagé.
Voilà, il est
Bon, boobu sax nit ñi bëri dañ am nañu ci ñaawlu, parce que déjà mën na nekk kokkali, parce que bëri na ci ay ñoo xam ni dañoo ñàkk seen bakkan ci semaine boobu, te ñi tax ñu ñàkk seen bakkan peut-être ay forces de l'ordre lañu. Am na ñu gis ni mais image bi lan lay renvoyer, mais moom moo xam lan lay renvoyer. Mais ñun li ñu mën a xam mooy que armée Sénégal, ñun ñëpp dañoo suñu fierté la. Donc déjà que mu rendre leen hommage, ñun jox nañ leen seen cër, que mu ñàkk leen rendre hommage, ñun jox nañ leen seen cër. Mais ñun Youssou Ndour bi ñu bëgg a gis mooy Youssou Ndour mi fi doon taxaw di way Mademba Sow. Démb gis ngeen courant bi dafa coupé toute la journée. Dund bi tey la gën a cher. Youssou Ndour boobu la ñu bëgg a gis, mais pas Youssou Ndour bi nga xam ni vraiment dafay jël suñu temps ci ay way yoo xam ne ni gisuñu ci soo suñu bopp vraiment.
Monsieur Mboup na, man je suis pas d'accord foofu noonu. Man je me dis que ni Youssou Ndour, temps bu mu waxee ne dafa engagé wu en politique, dafa bàyyi wax ji, way ji teg ko fële, ñëw engagé wu en politique, def politique bi nga xam ne loolu la ñu soxla. Mais instant yi moom amatul ndomba tànk politique, amatul dara.
Mais mi ngi politique.
Même parti mouvement boobu nga xam ne moom lañ ko xamee sax presque man boog déggatuma ko.
Xanaa suivre élection 2019, kan moo doon woyal Macky Sall?
Waaw, parce que boo
Barki démb lu mu génn, Macky Sall la àndal. Youssou Ndour kay mi ngi politique ba léegi.
Moom dafay ànd ak moom foofu, mais kon nu mu engagé woon ni nekkoon bëggoon nekk candidat yooyu, nekkatu ko, nekkatu ko.
Déedéet, c'est-à-dire Youssou Ndour ba léegi mi ngi politique. Xam nga dafa am ñaar, maanaam nekkatul ministre ci gouvernement.
Kay.
Mais ba léegi c'est un conseiller du président de la République. Ci camp wu Benno Bokk Yaakaar la bokk. Fësal na ko, élection présidentielle yi passé dafa battre campagne, élection locale yi passé Macky Sall la jàppal tànk. Chaque jour mu génn vidéo ni Macky Sall moo fiy nekk. Kon moom jël na camp. Léegi nag Moom peut-être ay intérêt am la topp, mais ñun aussi askan bi am nañu pour ni mu amee liberté ni moom mi ngi topp ci ginnaaw Macky Sall di ko xalam. Ñun noonu la ñu mën a amee aussi toog ni ah, li muy def nii gisuñu ci suñu bopp, mu doon liberté.
Muy démocratie.
Muy démocratie.
Mu jeex. Aïcha, merci beaucoup soxna Eva.
Yaa Moussa, bëggoon naa wax ci lii de.
Yaa Moussa.
Man Alioune Badara waxal na.
Waxal na la moom daka délégué parole.
Donc dañuy jàll ci ñaareelu buzz bi tey, mu doon vidéo boo xam ne itam ñëpp waxtaane nañ ko, mu di vidéo bi Adji Sarr def ak Gabriel Kane, ndax ñu bari xaaroon nañ ko ci bés boobu mu génn def ak vidéo. Comme ni ko ñenn ñi di jàngate rek, saabu Ousmane Sonko defee ab manifestation, dañuy gis ca guddi ga wala ca ëllëg sa Adji Sarr génn def ab vidéo, def ab fàttali, attaqué waat Ousmane Sonko. Waaye bi la yoon dafa wax ne rek dafa daal di bëgg jëkkëru gendarme, ànd ci ak ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane. Ci complicité régie, dañuy dem seetaan vidéo bi, dikkaat ànd ak yéen.
Xanaa régie bi daa dof.
Voilà, mu ngi noonu, mu ñu gis Adji Sarr ànd ci ak ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane. Ñenn ñi ngi wax sax vidéo bi nekkul Dakar, ce qui veut dire que ne ñoom ñaar peut-être am na fu ñu àndoon, mais ci vidéo bi comme son bi ñëwul, mi ngi koy wax ne ko ñu ngi jaajëfal BIP ak gendarmerie parce que liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko, di sànni xeer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Nee na nañu bàyyi Ousmane Sonko, bu bëggee mars mu mars. Adji Sarr moo wax lool, ndax bés bu ñu leen di àtte bu jotee, bu boobaa dinañ xam ne lépp dëgg la. Vidéo bi nag, comme ñenn ñi ñaawlu nañu ko à chaque fois, surtout ci côté Gabriel Kane, dañuy gis ne que surtout ci côté Gabriel Kane, dañuy gis ne que à chaque fois dafay dem jege ji ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr, di sànni ay pic wala ñuy yeewaat li nga xam ne moom moo di fitna ci biir réew mi.
D'ailleurs, monsieur Mboup, waaw.
Monsieur Mboup.
Waaw, xam nga Vidéo bi peut-être xam naa plateau bi sax mooy tax ma wax si, parce que jàpp naa ni
Bii moom maa ci am lu ma ci wax.
Seetaan nga ko.
Gis naa ko, ah, comme ni ko réseaux sociaux yi moom, boo ci nekkee di nga gis lépp. Mais jàpp ma ni lu am solo la, ndaxte Sénégal la, Sénégal Adji Sarr dafa am lu mu fi bëgg a indi, mooy désacraliser viol, maanaam du moins dem ba viol